Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Mbalkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Mbalkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Osmaan Mbow, yow na nga jóg buural xaali gaay.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa radiyallahu an jamii xulafaihi, wala hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp fu ñu mën a nekk si àddina bi. Ñu ngi ndokkeel képp koo xam ne mu ngi suivre jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy am ak Cheikh Ousmane Mbow ci leeral yi nga xam ne mu ngi koy leeral dëgg. Gannaaw apprécier yi nga xam ne yenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy def ci leeral yi nga xam ne mu ngi koy leeral di défendre dëgg, ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci waxdatul wujud ci jotaay bi passé. Du ñàkk nag tey incha Allah dinañu si defalaat yeneen leeral ci mbokk mi nga xam ne daf ko doon inkaar, muy suñu mbokk docteur Ahmed Lo ci taqdisul asxaas. Du ñàkk nag dinañ am ak moom ay jotaay yu bari yoo xam ne ci mbokk yooyu ñuy wooyee ay salafiya, nga xam ne dañuy inkaar loo xamante ne xamuñu ko. Du ñàkk point bu nekk dinañ ci ñëw ak Cheikh Ousmane Mbow ci jotaay, waaye ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Tey nag ñu ñëwaat pour mu indilaat ñu yenn leeral ci waxdatul wujud, waaye ñu ngi koy laaj tamit ndax xulul ak ittihaad ak waxdatul wujud benn la. Te it bëgg nañ mu indil ñu ay misaal yoo xam ne dinañ ko mën a comprendre ba xàmmee lan mooy xulul ak lan mooy ittihaad ak lan mooy waxdatul wujud. Loolu tey incha Allah bëgg nañ ko ci jotaay bi, waaye lu ci mënta xew rek incha Allah ñu ngi sàkku ci mbokk yi ñuy bàyyi xel waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy am ak Cheikh Ousmane Mbow ci leeral yi nga xam ne mu ngi koy def ci xam-xam. Loolu nag sant Yàlla la ak mboolem taalibe Baay yi nga xam ne ñu ngi apprécier jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy am ak Cheikh Ousmane, ñi nga xam ne ñoo ko sàkku woon it ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax. Kon tey jotaay bi ci loolu lay tënku, ñu ngi koy bàyyee micro bi incha Allah mu defal ñu leeral ci question yi nga xam ne tey am nañ ko ak misaal yi nga xam ne soxla nañ ko ci waxdatul wujud ak xulul ak ittihaad, ndax benn la, ak yan misaal lañ ci mën a am yoo xam ne mbokki taalibe yëpp dinañ ko comprendre incha Allah. Kon jotaay bi tey ci loolu lay tënku. Bi la wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbi wa man wala, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, wala hawla wala quwwata illa billah. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel ñi seetaan yëpp. Xam naa pour tënk rek ci laaj bi nga laaj lañu njëkkee, wax leen lan mooy waxdatul wujud ak xulul ak ittihaad, waaye tamit wan leen ko comme ça loolu dina gën a gaawal ak njàng. Xulul mooy wàcc. Dañuy wax ne Yàlla dafa wàcc ci mbindeef yi, wala dafa wàcc ci lenn ci mbindeef yi, wala Yàlla dafa wàcc ci ab waliyu Yàlla. Loolu la ñuy tuddee xulul. Boo ko doon misaal, ñu ne ruuxu Yàlla bi moo wàcc jëmmi Iisaa. Su ko defee loolu ñu tuddee ko xulul. Boo demee ci rafida yi, ñoom dañuy wax, am na ci ñoom ñoo xam dañuy wax ne Yàlla ci boppam mu wàcc imaam Aliyu, ñu ne kon imaam Aliyu mooy Yàlla. Loolu ci xulul la bokk. Waaye boo demee ci sufiyanke yi, dañuy wax ne allahu ma xalla fi shay wala xaaba an shay. Dañuy wax ne Yàlla wàccut ci dara waaye fàdduwut tamit dara, maanaam ñàkkut a nekk fenn. Alquran wax na ko, indi na ko, maa kunna ghaibin. Kon xulool nag dafa am ñaari xaaj yuñ ci joxe misaal. Dafa am xulool boo xam ne xulool la mais amul ittihaad, mooy bennoo, wàcc boo xam ne àndut ak bennoo, ak wàcc boo xam ne dafa ànd ak bennoo. Léegi nag Wàcc xulool bu ànd ak ittihaad ak xulool boo xam ne àndut ak ittihaad la, mais àndoo la, mooy ak waxdatul wujud. Ñetti misaal yooyu, ñett yooyu lañ ciy jàngale tey ci misaal bu gàtt. Léegi exemple xeer, lii xeer la, lii kaas la. Léegi xulul mooy Yàlla ci boppam, xeer bi moom la ñuy misaale Yàlla moo wàcc, kaas bi mooy mbindeef bi, Yàlla moo wàcc ci mbindeef bi. Léegi xulul la, mais ñoom ñaar mun nga leen tàqale. Yaa ngi dégg? Kon Yàlla moo wàcc mbindeef bi, bu génnee àddina, Yàlla day demaat ci beneen mbindeef. Dégg nga? Loolu moom mooy xulul. Xulul bii nag bu wàccee mën nga leen tàqale ñoom ñaar. Léegi ñu misaal la xulul bi nga xamee ne moom ñoom ñaar doo leen mën a tàqale. Boo jëlee kaasu ndox nga def ci suukar, ndox mi ñu koy misaalee mooy mbindeef bi. Léegi boo jëlee suukar nga def ko ci, léegi boo leen jaxasee dootoo leen mën a tàqale. Léegi loolu mooy xulul bi nga xamee ne dafa ànd ak ittihaad, wàcc bi ànd ak bennoo jaxasoo. Ñaari xulul yi moo am. Léegi ñu ne Yàlla dafa bennoog mbindeefam yi, benn lenn ci mbindeefam yi, kenn ci mbindeefam wala lenn ci mbindeefam yi. Exemple, ñu ne Yàlla dafa benn wëlu Yàlla sàngam mooy Yàlla, wëlu Yàlla sàngam mooy Yàlla, wëlu Yàlla sàngam, nga xam ne bu fekkee ñeent wëlu Yàlla lañ, kon ñeent wëlu Yàlla yooyu ñooñ la Yàlla wàcc ci ñoom. Ba pare ittihaad mooy bennoo ak ñoom. Dégg nga? Léegi nag lii la ñuy tuumaal. Am na ci nasaraan yi ñoo xam ne ñoo gëm ne Isa allahu talabasa bi naasut. Nee nañ laahut buñ ko waxee ci ñoom mooy Yàlla moo solu jëmmi nit muy Isa. Am na ci rafida yi tamit ñoo xam ne, dégg nga, Imaam Ali egg nañ ci moom ci ak ëppal ba def ko, dégg nga, ne Yàlla dafa wàcc ci moom. Aywa, wahdatul wujud nag boo ko doon misaal, da ngay jël ceebu jënd. Xam naa ñi sant Tunkaraak Loo ak ñi sant Faal ak ya ci aju, dégg nga, danañ kontaan ci misaal boobu. Boo jëlee ceebu jën, wahdatul wujud mooy mbindeef yëpp boo leen boolee nga ne mooy Yàlla. Léegi nag boole bi nag, boo jëlee ceebu jën, da nga naan ceebu jën, alors que ceeb nga wax ak jën. Mais ceeb bi dafa am diw, dafa am xorom, dafa am kaane, dafa am poobar, dégg nga, dafa am carotte, dafa am naajo, dafa am jaxatu, dafa am batañta, dafa am yeneen ak yeneen. Yooyu ngay boole ceeb bi, añ bi soog a am. Léegi ni nga boolee ceeb bi noonu, noonu soo boolee mbindeef yi noonu lay mel. Ñu ne mbindeef yi boo leen boolee mooy Yàlla. Dégg nga? Loolu mooy wahdatul wujud. Soo leen tàqalee nag ñu nekk ay mbindeef, boo leen boolee ñu nekk Yàlla. Léegi nag kon su ko defee boo seetee loolu nag lañ tuumaal ne Baye Niass loolu la gëm, Cheikh Tidiane loolu la gëm. Loolu nag lu tax ñuy faral di ko tuumaal ñu mel noonu mooy su nit ñi soo convaincre nit ñi ne Cheikh Tidiane lii la gëm, da nga leen mën a convaincre ne kon Cheikh Tidiane du julit. Boo convaincre ne Baye Niass lii la gëm, da nga leen mën a convaincre ne kon Baye Niass pas-pasam pas-pasu yéeféer la. Te boobaa da ngay mën a am tas mbooloo mi, wala nga mën a convaincre ñenn ñu ba Baye Niass ñëw topp la. Dangay gis ñu naan la ñun taalee, man taalee Baye laa woon. Dégg nga? Léegi nag yooyu tuuma yooyu loolu lay jëriñ. Léegi nag kon su ko defee jox nañ la misaal ci xulool boo xam dafay ànd ak ittihaad ak xulool boo xam du ànd ak ittihaad ak waxdatul wujud. Léegi nag mbokk yi, boo ñëwee ci waa baatu xulool, wax naa la ne sufiyanke dañuy wax ne inna laa maa xalla fi shay'in wala xaaba fi shay'in. Maa xalla mooy wàccut, fi shay'in ci benn mbir. Kon ñoom dañoo weddi xulool. Naka noonu Yàlla tamit jaxasowut ak benn mbindeef, dafa ànd ak mbindeef yi te jaxasowut ak moom. Dañ la jox ci ay aayaat yuy wane ne Yàlla dafa ànd ak mbindeef bi. Loolu bari na ci Alquran. Waaye nag boo jëlee ci wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wala nga jël wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Aywa, kon su ko defee moo tax bi Seydi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu di firi marajal bahrayni yaltaqiyaani, boo demee ci Jawaahirul Maani dana la wan ne Yàlla du jaxasoo ak mbindeef, du def ittihaad ak mbindeef. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabqiyaani. Ñaari géej yi dajee ba pare seen diggante am barzaq, ñoom ñaar duñ mën a mos a jaxasoo. Kooku boo ciy jël misaal da ngay dem Ndar.
Ndar boo demee, dex gi ak géej gi ñoo jaxasoo, dañoo dajee nii. Dex gi dafa neex, géej gi dafa saf xorom, mais danga leen boo leen séenee da nga leen di xàmmee te duñ jaxasoo ba li neexoon naqadi wala li naqadi woon neex. Loolu la ñuy tuddee bël ba. Léegi nag kooku boo demee Ndar di nga ko jàng, di nga ko jàng ci alxuraan, mais am na ci àddina bi ci dëkk yu bari. La léegi nag kon su ko defee, Cheikhu Tiyaan bi nga koy firi daf ne baxrayni: baxrul uluhiya wa baxrul wujudil mutlaq wa baxrul xaliqa. Mooy baxrul uluhiya, mooy uluhiya Yàlla ci boppam ak mbindeef bi, am na barzaq bu dox seen diggante ñoom ñaar. Yaa ngi dégg, hijaabahu nuur, am na kiiraay bu dox seen diggante ñoom ñaar, am na barzaq. Léegi nag Cheikh Tidiane wax na la ci biir wax ja ne al uluhiya wala yaxtalitaani, ñoom ñaar duñ jaxasoo. Kon ni ma jaxasee sukar si ak ndox mi, loolu du am diggante jaam bi ak Yàlla. Laa yaxtalitaan, duñ jaxasoo ñoom ñaar. Laa taxtalitul uluhiya bil xaliqa, naka noonu mbind Yàlla du jaxasoog mbindeef bi, wala al xaliqa bil uluhiya, mbindeef bi du jaxasoog Yàlla. Moo tax ñi xam Yàlla dañuy gis mbindeef bi di gis Yàlla. Ñi xamut Yàlla nag, ñoom dañoo jàppee mbindeef bi Yàlla, mooy ñi xamut Yàlla. Te loolu damay wax toujours, ma ne kon am na ñuy askanoo bàyyi te fekk àgguñu ci Yàlla, mooy ñu boole mbindeef bi def ko Yàlla. Ñooñu nag, wax yu bon yi ngay dégg ci faydu bi yëpp ci taalee bàyyi, ci ñooñu lay génnee. Loolu nag daf lay jox ne misaal pour xàmmee la ne ñooñu duñu ay taalibe bàyyi. Loolu rek la lay jox. Kon su ko defee, buñ demee ci Taqdisul Asxaas pour tënk waxtaan bi, dafa indi ñaari wax. Boo demee ci safha page 252, 251, 551, 552, dafa indi gannaaw bu mu tuumaalee Mawlaay Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ne dafa gëm waxdatul wujud, daf ci indi ay point. Jàngatoon nañ point bu njëkk bi ci waxtaan bi passé, jàngatoon nañ tamit deuxième point bi ak troisième point bi. Quatrième point bi moom daanaka boo seetee ay taali xar rek la ci ay waxam. Su ko defee danañ jàngat tamit deuxième point bi nga xam ne mooy xamru tawhid, ak fi nga xamee ne fa la tuumaale Cheikhu Tiyaan, ne Cheikhu Tiyaan nee na képp kuy jaamu xërëm Yàlla ngay jaamu, te Cheikhu Tiyaan doon firi benn aaya. Moo tax boo demee ci page 555 dana la wax ne ama Cheikh Ibrahim radiallahu anhu faqad kaana aksaru tijanina al mutaaqirina taxqiqan li aqidati l wahdati l wujud. Nee na Cheikh Tijaan radiallahu anhu mooy ki ëpp ci tijaan yi ñëw ci mujj gi, ci jamono yi mujj yi, ñu dëggal pas-pasu wahdatu wujud. Dégg nga, bal sax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu tabax na ay jumaa yu bëri ci bilaadu garbu Ifriqiya pour tàggal leen ci pas-pas bi. Gis nga tuuma bi nu mu toll. Loolu mu ngi ci page 555. Am na sama benn mbokk Oustaz Mohamed Wahabiya la, démb rek mu yónnee vocal ne ma tuumaaluñ leen. Ma ne ko ah kay, da ngeen ñu tuumaal kay. Buntu albaabu maftu, buntu bi ubbeeku na, mën nañu jàkkaarloo. Man maa ngeeg Taqdisul Asxaas, yéen yéen ngeeg téere Cheikh Ibrahim yi. Kon su ko defee loolu lii mooy défendre Cheikh Ibrahim. Défendre Cheikh Ibrahim ci xam-xam la, du asaaga ak duma leen liir. Loolu mooy ñi amul niveau ci faydu bi, mooy ñi nga xamee ne ci seen bopp lañ gis ci bàyyi, mais du dégg nga bàyyi lañ gis ci seen bopp. Sa gis sa bopp ci bàyyi bokkut ak gis bàyyi sa bopp. Gis sa bopp ci bàyyi mooy yow business moo la dugal ci bàyyi, dund ci bàyyi moo la tax a jóg, am bayre ci bàyyi, am succès, jabar yomb la, kër yomb la, oto yomb la, sa dund neex, ñu yoreel la sa vie. Loolu moo la ne def ci bàyyi. Waaye gis bàyyi ci sa bopp, ko ku ko def buñ laalee bàyyi nga yëngatu. Loolu ñaar yooyu bokkuñu. Kon mbokk yi mën nañ ko xam. Aywa, kon su ko defee bëri na ñu lay wax ne dañoo bëgg Baye Niass, mais bëggeel gi du wax. Nit ki soo ko bëggee te mënoo ko défendre, bëgg bi amu des na. Nit ki soo ko bëggee te xamoo fa muy waxee ba mën koo défendre, dee nga yeggoo fa mu ne, nexoo fa mu ne. Waaw, mbëggeeli kese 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 ne loolu moom nature Sénégal la. Mbëggeel boo xam ne amul lu koy firnde lu dul yaa fi man ak Yaa man ñëpp ak yooyu nga xam ne yooyu ay wax yoo xam ne la. Su fekkee ne moo fi man te mënoo ko lay, jarul wax. Su fekkee mënu fi tamit nga wax ko, da ngaa tooñ jaamu Yàlla yi. Kon yooyu ay point la yu am solo. Boo ñëwee nag tey ci li nga xam ne mooy xamru tawhid, nga xam ne Mawlaay Sidi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu indi na ko Jawaahirul Maani, suñu wayjur boobu docteur Ahmed Lo, nga xam ne indi na ko pour joxe ci firnde, pour wane ne Cheikh Tijaan radiyallahu anhu, dégg nga, dafa gëm wahdatul wujud. Léegi nag dañuy firi wax boobu, doog a continuer ci beneen wax fa kulla abidin. Léegi li ñuy njëkk a wax mooy texte bi ni mu ko indee dafa manqué, maanaam def ci tëb yu bëri. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ njëkk a wax. Beneen bi ci topp mooy danañ liir texte bi moom ni mu ko indee, ñu dem ci Jawaahirul Maani liir Mawlaay Seydi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu ni mu ko indee, pour nga xam ne texte bi ni mu ko indee sax baaxul. Dama xamul ndax bi mu koy def Jawaahirul Maani la jël wala dafa jëlee ci beneen téere boo xam ne Ibnu Taymiya moo ko fa, wala borom xam-xam yi wahaabi yi ñoo ko fa indi. Wa su'ila an xamri tawhid almustamid min shamsi almaarifi fa qaal: xamru tawhid huwa shuhudu alwaxdaniyati hatta yara jamia muftaraqatiha fi ittihaadiha kal jawhari alfardi allati la yaqbalu qisma. Léegi wax ji ni mu ko indee wérut, moo tax dañuy dem ci Jawaahirul Maani, su ko defee ñu liir ko. Mbokki taalibe yi fa mu nekk, ñoom Jawaahirul Maani bu ñu am rek mën nañ ci dem. Su ko defee buñ ko liiree dañuy xam ne li ci bëri manqué na. Boo demee Jawaahirul Maani, wa qawluhu xamru tawhid, lañ laaj Cheikh Tidiane lan mooy xamru tawhid alladi huwa mustamid min shamsil maarif. Aljawaab: xamru tawhid huwa shuhudul waxdaniyati llah. Boo ñëwee loolu doo ko fekk ci taqdis. Shuhudul waxdaniyati rek nga fay fekk, lillahi taala shuhudan zawqiyan. Kooku boo ñëwee ci taqdis doo ko fekk. Naka noonu wa kasfan ayniyan yaqiniyan, kooku boo ñëwee ci taqdis doo ko fekk. Shuhudul waxdaniyati hatta yara fi jamii muftaraqatiha nga fay fekk. Kon dafa juum, ni mu indee wax bi dafa juum. Wa kashfan ayniyan yaqiniyan fi jamii muftaraqaatil wujud hatta yara, soog a ñëw, hatta yara, soog a ñëw, jamia muftaraqatiha fi ittihaadiha kal jawhari alladi laa yaqbalu alqisma. Mu teg ca: wa haza shuhud law raama xayruhu lam yaqdir min mutaalaati kasrati wa xayriha, wa yuabbaru anhu inda al aarifina bi tafridi al mutlaq wala yunaalu illa baxda safaa il maarifati wa kamaliha. Foofu la waxtaan bi yem. Awalan, a xamru tawhid, xamru tawhid, xamru tawhid, kooku baat la boo xam dafay nekk gan ci biir salafiya yi. Weeru tawhid, méthode communication boobu doo ko fekk ci seen biir. Naka noonu weeru tawhid boo xam ne dafay sàkkoo tëbbu ci jantub xam Yàlla, loolu tamit ay code la. Léegi nag kon su ko defee, en tant que arabisant buy jàng, bu ko liiree nim ko comprendre rek la koy indee. Moo tax moom docteur mu indi ko fii, ndax arabisant bu doon jàng la, bu doon def thèse am. Aywa, kon su ko defee baat yi rek dafay nekk baat yoo xam ne il faut nga xam sufiyanke yi buñ ko waxee lan lañ ci namm. Waxoon naa la ci suñu waxtaan bi passé na la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf la wax ca Kaashiful Ilbaas aw Albaas ne la an al qawma yatakallamuuna bi alfaadin laysat ala zahiriha, laysat ala zahiriha, laa yaarifuha illa man shariba min masharibihim. Nee na sufiyanke yi danañu wax ay baat yoo xam ne nekkul ci zaahiru baat bi, la muy firi loolu lañ ci jublu, te kenn du ko xam lu dul ku naan ci seeni naanu waay. Léegi nag moom docteur bi muy def thèse bi, su fekkoon jot naa jaar ci tariqa tiyaan, jaar ci faydu sax, amaan na mun na comprendre ay xamru tawhid ak shamsul maarif yi. Mais bu fekkee ci tariqa la nekk te mosagut ci Yàlla, maanaam amagul wusuulu Ila xadratillah, dana am ay wax yoo xam ne sufiyanke yu mag yi danañ koy wax te moom du ko mën a comprendre. Ndax bul fàtte ne problème bi du tariqa bi, mooy fa nga jëm dafa am ay làkk yu fa nekk yoo xam ne fa ñuy waxee ku fa yeggut doo fa déggee. Moo tax woykat bi waxoon ne kalaamul awliya lastu afham. Naka noonu boo demee ca Masaalikul Jinaan bu Moolaay Seydi Ahmed Bamba, da nga dégg mu ne la fa kullu wirdin yuradul murida li xadratillahi walan yaxida. Nga xam ne wird bi dafa am fu mu lay yóbbu. Soo jëlee wird bi te demoo fa nag, ña àgg ñoom baat ya ñuy utiliser, yow mën ko dégg nekk arabisant te fekk doo comprendre. Kon loolu su ko defee ñu bàyyi xel alxamru, weer wi nga xam ci asamaan dafay jëlee leer ci jant bi feeñ ci bëccëg bi. Dégg nga, loolu luñ xam la naturellement. Léegi nag, léegi bu ñu waxee xamru tawhid, xam nit ki xamoon na baatu tawhid, waaye xamru tawhid boo ko sufiyaan koy waxee lan la ci jublu? Damay wax ne ma ne kon su ko defee maanaam nit fànnu xam-xam bi mu maîtrisé wut, bu ko waree critiquer daf ko war a gëstu ba pare soo koy critiquer. Loolu mooy ak maandu. Kon loolu point la boo xam ne bu jar a bàyyi xel. Léegi nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu laaj nañ ko lii xamru tawhid bi nga xamee ne dafay sàkkoo tëbbu, dafay tëbboo ca jantu xam Yàlla. Mu ne xamru tawhid huwa shuhudul waxdaniyati lillah, waxdaniyatillahi taala, mooy seede wéetaayuk Yàlla ga, seede wéetaayuk Yàlla ga. Xam nga Yàlla moo fi nekkoon balaa muy amal benn mbindeef. Bu xasee amal beneen mbindeef bi, mu ngi fi ak mbindeef bi. Kay fa naka la jaam bi di seede, dégg nga, Yàlla wéetaayam gi ak mbindeef bi? Il faut que mu àgg ci Yàlla. Dégg nga, il faut que mu àgg ci Yàlla. Su àggee ci Yàlla nag, dégg nga, dana seede gis Yàlla kese comme ni fi Yàlla kese nee woon. Dégg nga, comme ni fi Yàlla kese woon, mu gis Yàlla kese. Mais seede gi zawqiya lay nekk. Zawqiya mooy seede goo xam ne ak mos la. Li olof di wax lam saf, ki ko macc rek moo ko xam. Wa kashfan ayniyan, waaye tamit dañ lay wuññil kiiraay bi dox sa digganteeg Yàlla nga janoog moom. Yaqiiniyan, boo xam ne dafay ànd ak yaqiin. Waxoon nañ la suñ jotaay bi passé, wa kazalika nuri Ibrahim malakut samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin. Kon da ngay gis ne lii Cheikh Tidiane wax ne ab aayab alquran la boo xam ne soo déggul fa sufiyanke di waxee da ngay foog ne waxuñ ci ay aaya, fekk ay aaya rek la ñuy wax. Waaye ku amul niveau ci xam-xam, buñ côté xam-xam ba doo xam ne lii xam-xam lale lañ côté. Waaw, parce que ñàkk niveau ci alquran daf koy indi. Kon su ko defee Ibrahima biñ ko wonee loolu, bi biddiw bi fenkee def ne haza rabbi, te biddiw bi du Yàlla. Bu weer bi fenkee mu wax loolu, bu jant bi fenkee mu wax loolu. Kon su ko defee lii Seexu Tijaan di wax loolu la Ibrahima, loolu la Yàlla àggale Ibrahima, te bam ko cay bam ko koy wan daf ne wali yakuna minal muqinin. Kon préparé na, am na ñeneen ñum tudd ñoo xam ne Yàlla wan na leen buntu boobu. Kon su ko defee ci mboolem muftaraqaat, mboolem mbindeef yi tàqalikoo yi, Yàlla daf lay feeñu feeñu ci mbindeef yépp. Su boobaa nag da ngay seede Yàlla ci mbindeef yépp. Te loolu bu fekkee ne nit ki alquran wax na ko ne ko foo jublu Yàlla ngi foofu, yaa ngi dégg, bu gisee Yàlla dana gis Yàlla fépp, am déet? Waaw, léegi nag kon su ma jubloo penku seede fa Yàlla, su ma jubloo xarfu yi dama fay gis Yàlla. Dégg nga, parce que Yàlla nga fa, dama ko gisu rek, mais suñ ma dindilee kiiraay gi ma gis ko. Léegi nag kon moo tax fu ma mën a gestu rek dama ko fay gis fii jameel muftaraqaati. Moo tax mu ne fii jameel muftaraqaatil wujud. Léegi nag kon su ko defee moo tax boo seetee hatta yara jameel muftaraqaati fi tiyaadiya, ba nga xam ne daal bu geesoo benn yoon, ñaari yoon, dana laa jaratu ko, foo xool moom ngay gis rek. Wala sax bu xoolee benn rek danaan jaratu ko, mën naa wax sax jaratu ko, ndax fu mu xool rek moom lay gis, ndax moo nekk ci jihaad yëpp. Kon su ko defee nag ba nga xam ne mboolem li tàqalikoo moom buñ benn woon sax dafay gis seenug bennoo, ndax fu mu ci xool rek Yàlla lay janoo, kon dafay gis seenug bennoo.
Ay nit buñ bennoo ci benn association am benn tur, tur boobu moo mujj nekk seen tur ñoom ñëpp ci seenug bennoo. Bu fekkee Yàlla dafa feeñ ci mbindeef yi, mbindeef yëpp bennoo ci, ak feeñuwaay boobu mbindeef yëpp dañ cee bennoo. Waaye du fekk baatu ittihaad bi mu dégg nag moo tax mu foo ne day mbindeef yi ñooy bennoo di Yàlla. Dégg nga, fekk déedéet, dafa juum. Mbindeef yi ñoo bennoo am mbindeef yi ñoo bennoo ci yem ci Yàlla feeñ ci ñoom ñëpp. Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Loolu mbindeef mu kawe ak mu suufe, mbindeef mu am pouvoir ak mu ñàkk pouvoir, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku njool ak ku gàtt, ku tuuti ak ku rëy ñoo ci yem. Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Ku kawe ku suufe tamit ñoo ci yem. Kon loolu ittihaad foofu loolu lañ ci namu, mais namuñ ci mbindeef yi ñooy booloo di Yàlla. Léegi nag loolu moom su fekkoon dafa àgg ci Yàlla dina mën a dégg communication bi, mais àggut ci Yàlla moo tax Yàlla daf koy dégg, daf ko gëm ci ak dégg, gëm ci ak dégg moo waral loolu. Léegi nag kon su ko defee moo tax jàng na arab, Cheikh Ibrahim jàng arab, ñeneen jàng arab, mais pourquoi moom bu ko gisee day contre wax ji, te Cheikh Ibrahim bu ko gisee du contre wax ji? Parce que fa waaja da waxee la déggee, moom nag déggewu fa, moom dafay liir rek. Ay kon su ko defee mu ne nag bennoo googu dafay mel ni wurus woo xam ne dafa nekk benn wurus woo xam ne duñ ko séddale, duñ ko def xisma, noonu lay mel. Maanaam bi maanaa Yàlla feeñ gim feeñ ci mbindeef yi, nekk gim nekk ànd ak mbindeef bu nekk, loolu du lu ñuy séddale, ñëpp ci bokk yam. Benn mbir la boo xam ne, dégg nga, du lu ñuy séddale, dégg nga, ñëpp ci bokk yam, ñëpp ci bennoo. Dafa mel ni wurus woo xam ne rek duñ ko séddale. Mu ne janoo bii nag ku dut kii ku Yàlla may lii nga xam ne mooy shahid bi, moo seede waxdaanitullaahi zawqan shuhudan zawqiyan wa kashfan ayniyan yaqiniyan. Kim Yàlla may lii ku dut moom, dégg nga, manta lam yaqdir min mutalaati l kasra wa xayriha, dégg nga, kooku manta janoog, dégg nga, bëri gi ba pare mu gis fa kenn. Mën naa gëm ne ma nga fa nag, waaye mu gis ko fa, loolu du ko man. Looloo tax nag ñu koy jàngale ci aarifiina yi, lii mooy tafridul mutlaq, kenn ku wéet ki nga xam ne dafa boyalu, dafa boyalu, tënkuwut fenn. Lii nag kenn du ko am lu dul koo xam ne am na safaul maarifa wa kamaliha. Kon may la goo xam ne aarifiina yi ñoo ko am, may la goo xam ne aarifiina yi ñoo ko am. Aarifiina yi ñooy xool mbindeef bi gis Yàlla, gis mbindeef bi. Ama mëcco bi nag ñoom dañu gis Yàlla waaye duñu gis mbindeef bi su fekkee ne àgg nañ ci Yàlla. Bokkuta nag ngay dem ci Yàlla ba mu yàgg ñooy la mbindeef bi boo ko boolee mooy Yàlla, àgg nga, kooku àggoo. Kon loolu su ko defee point la bu jara bàyyi xel. Point boobu loolu la ci, dégg nga, Mawlaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu doon wax. Léegi ñu ñëw ci beneen point bi nga xam ne docteur indi na ko, muy point 6 ci page 553. Nee na yaqulu Tijaani, nee na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na: fa kullu aabidin aw saajidin li xayrillah fi zahiri fa ma abada wala sajada illa lillahi taala. Loolu Cheikh Tidiane ko wax, waaye wax ja da koo dagg pour maanaam tuumaal Cheikh Tidiane. Maanaam wax ji soo ko tàmbalee fii da ngay mën a naar yi buñ ko liiree da nga naan kon Cheikh Tidiane kay ndeke moom du jullit. Maanaam nee na kuy jaamu xërëm yi Yàlla ngay jaamu. Xam nga nit boo ko bëggee tuumaal da ngay dagg ay waxam, te du ñëpp ñoo am itte dem seeti wax ji fam tàmbalee ba fam jeexee. Mu ngi mel ni rek fa waylun lil musallina, kooku boo ko firee mooy mbugal ñeel na jullikat ñi, loolu lay firi. Soo daggee wax ji foofu ne Yàlla nee na mbugal ñeel na jullikat yi, kon loolu égal mooy kuy julli safara nga jëm, ku julli yaa dem àjjana, parce que da ngaa dagg wax ja. Docteur Ahmed Lo wax ji noonu la ko indee fii ci 553. Boo gisee ñu joxe page yi mooy ñi nga xam ne ñoom la convaincre ci mbir mi ak borom xam-xam ya fa nekk, ñoom ñu mën a dem gis page bi ba pare demal seen bopp, vérifier seen bopp ci Jawaahirul Maani pour xam ne wax ji dañ koo dagg, waaye li Cheikh Tidiane wax lu wér la, lu nekk ci Alquran ak Sunna. Léegi nag kon su ko defee ñu ñëw nag léegi wax ji mu ngi noonu.
Ñu ñëw ci fi nga xam ne mooy Jawaahirul Maani. Dégg nga, wax na ne li annahu huwa al muttajalli fi tilka al albaas. Qaala subhanahu wa taala li kalimihi Musa: innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni. Wal ilahu fi luxa, Cheikh Tidiane nee na huwa al maabudu bil xaq. Baatu ilahu ci langue arab mooy ki ñuy jaamu ci dëgg, mooy ki ñuy jaamu ci dëgg. Wa qawluhu laa ilaha illa ana, yaani laa maabuda gayri, wa in abada al awsaan man abadaha fa ma abada gayri, wala tawajahu bil qudu'i wa tazalluli li gayri. Kooku mooy li docteur indi ci Taqdisul Asxaas. Incha Allah, bu neexee Yàlla, dañuy dem ci Jawaahirul Maani, ñu indi wax ja carrément fa mu tàmbalee pour wane maanaam docteur naka la génnee daggee wax Cheikh Tidiane, boo xam ne boo ko liree ci téeréem bi moom da ngay contre Cheikhu Tidiane. Fekk boo ko liree ci Jawaahirul Maani, da ngay gis ni Cheikhu Tidiane déggee Alquran. Aywa, kon su ko defee, bu ma bëggoon a tuumaal Cheikh Tidiane, du ma indi wax ji. Xam nga lu tax? Parce que damay xalaat ne bu ma ko indee, bés dana ñëw am borom xam-xam bu génnee wax ji, leeral lépp, nit ñi xam ne kon man dama doon tuumaal nit, lu ma doon def mooy xasfu. Aywa, kon su ko defee, mbokk yi ñuy seetaan, bu ñu demee ci Jawaahirul Maani, ci bunt bi nga xamee ne Cheikhu Tidiane ci lay leeralee ayatul Qur'aan yi, aaya yi nga xamee ne moo ñëw ci Alquran, am ay ishaaraat fi dikri ajubati an al ayati al qur'aniya wal ahadis an nabawiya. Dégg nga, ci bunt boobu boo fa demee ci aaya, dégg nga, walillahi yasjudu man fi samawati wa man fi l ardi, foofu ngay dem. Gannaaw boo xamee ne mu ngi firi xeeti mbëggeel yi ci qul in kuntum tuhibbuna laa fattabi'uni yuhbibkumullah, di firi xeeti mbëggeel yi. Boo ñëwee ci mahabatu rabia, maanaam ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla, Cheikhu Tidiane dafa wax ne mbëggeelu ñeenteel yooyu yéeféer yee ko jagoo. Mbëggeelu ñeenteel ba yéeféer yi ñoo ko janoo. Am na ci mbëggeel boo xam ne mbëggeelu ñetteel ba jullit ñëpp ñoo ko bokk. Loolu mooy mbëggeelu ñetteel bi. Am na yeneen, am na mbëggeelu ñaareel, am na mbëggeelu ñetteel, mais ku dem foofu ci buntu boobu di nga. Aywa, léegi nag mu ne mbëggeelu ñeenteel ba, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah, su ngeen bëggee Yàlla topp ma, Yàlla bëgg leen. Dégg nga, am na koo xam ne bëgg na Yàlla waaye toppul yenentu. Léegi nag loolu wax la bu sew boo xam ne soo jëfandikoowul sa xel, yaa ngi dégg, dégg nga, nit mën na la bëgg ba pare te du topp li nga bëgg. Dañ naan ko mbëggeel bi bu amee dëgguwul. Dégg nga, léegi nag kon su ko defee ñu dem ci Jawaahirul Maani, ci téere bi may wax mooy safha ci taalibe bàyyi, comme ça ñu mën cee dem 347 ku am téere bi. Waaye ku dem ci bunt bi rek, Jawaahirul Maani boo mën a yor di nga ci mën a yegg. Fa innahum yuhibbuna Allaha mahabbata al uluhiya lima huwa alayhi min kamali al uluhiyati wa umumiha, ila annahum muxtalifuna fi hadihi al martaba. Minhum man ahaba Allah maa maarifatin bi uluhiyati kal yahudi mathalan, wa minhum man ahaba Allah galatan minhu bi nisbati uluhiyati li gayrihi, ila anna alxaqa taala tajalla lahu fi tilka al albas li kamali uluhiyatihi fa ahabuhu wa abaduhu min xaysu la yashcuruun. Falawla annahu tajalla lahum fi tilka al albas wa jazabahum bi zalika tajalli ila mahabbati uluhiyatihi ma kaanu yaltafituuna ila tilka al awthan wala an yalummu biha fadlan an an yacbuduha, fa hum muhibbuuna lillah aabiduuna lah min xaysu la yashcuruun. Wa hadihi al ibada huwa al muabbaru anhu bisujudi karhan fi l aya. Qaala subhanahu wa taala: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan aw karhan wa zilaluhum bil gudwi wal asali wal asali. Kon su ko defee, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na mbëggeelu ñeenteel bi éeféer yi ñoo ko jagoo. Éeféer yi nag dafa am ay xaaj. Ñoom bëgg nañ Yàlla, Mbëggeel ak, dégg nga, yàllaam nga moom Yàlla, ngir na Yàlla moo am matak Yàlla ga, dégg nga, te moo am matale ga. Ndax ñoom lu dul na ñoom rek dañoo uutee ci martaba bi. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg Yàlla, xam nañ Yàlla ji nga xam ne mooy Yàlla, comme yahuud yi. Kon yahuud yi ñoom gëm nañ Yàlla, bëgg nañ Yàlla, mais mu yonentu Yàlla Muhammad lañ bañ a topp. Am déet? Mais ñoom jëluñ benn xërëm di ko jaamu. Ñooñu xel lañ ci yéeféer yi. Iblis jaamul benn xërëm, moog yahud ñoo bokk gëm-gëm, xam nañ ne yonent bi mooy yonent bi, waaye nag farut ci seen askan, nekkul yahud. Loolu mooy kufru Iblis, mooy kufru yahud. Xam na waaye dafa weddi. Kooku jëlut benn xërëm di ko jaamu. Kon benn yéeféer nga, façon yéeféer moom. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg Yàlla, waaye am ak jaxase ci yàllaam nga moom Yàlla. Bi maanaa jël leneen lu dul Yàlla jàppee ko Yàlla. Waaye lañ jàppee Yàlla ca lañ juum, waaye Yàlla leen tax a jóg. Xaw ma dégg ngeen wax ba mu déet. Ah, maanaam kon dañoo jël leneen lu dul Yàlla te bëgg Yàlla tax ñu jël ko. Bëgg jaamu Yàlla rek. Ngay gis ku si am fukki yàlla yu bokkut. Dégg nga? Dégg naa xawma ci siira ñu nett ñoo Omar ibn Xattaab bés daa toog di ree, nee na bés daa xiif, amul lum lekk, mu jël yàllaam ji nga xamee ne mburu la woon, dégg nga, fariñ la ko defere woon, dégg nga, keroog ci yàllaam jooju, Yàllaa jooju ci la reer. Aywa, kon su ko defee loolu bëgg Yàlla moo koy def, mais li nga bëgg yaa ngi gisoo ko, nga am yitteeg defar dara, ëlbatiku di ko jaamu. Ndax loolu Yàlla ci boppam moo la bëggloo Yàlla, ba pare réeral la jëmmam ji, te wa man yudlillah fala haadiya la, ba pare not la nag nga jël mbindeef comme yow di ko jaamu. Kon kan moo la tàggat ci loolu? Ah, Yàlla moo wax ne, wala boo demee ci hadis rek, man yahdihi la fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Kon Yàlla mooy qahaar, ki réer moo ko réeral, moo ko tamit feeñalal fa mu jublu la ko doy, bant ba ko doy, Yàlla moo ko feeñalal, tàggat ko muy jaamu loolu. Looloo tax wa man yudlil fama, ku Yàlla réeral, fama lahu min haad. Képp ku Yàlla réeral amu ku la mën a gind, parce que Yàlla moo ko tàggat, moo la bind, tàggal la, jubale la ci bant bi, def sa xel mi na nga ko jaamu, deferee nga deferee ko ni nga koy deferee, ëlbati ko jëg jaamu. Kon Yàlla moo bëgg, Yàlla moo la ca dugal, Yàlla ko def ci yow, waaye nag daf laa wan leneen lu dul moom, tàggal la ca. Kon kooku bëgg na Yàlla, waaye Yàllaa ko réeral. Ku Yàlla réeral kenn mën koo gindi. Kon kooku la muy jaamu noonu, yéene mooy Yàlla lay jaamu. Dégg nga wax bi de? Waaye jaamu googu nu muy tudd, moom la Alquran di wax ne sujootale Yàlla karhan, ci far fos. Dégg nga? Xam nga jullit ñi amul kenn koo xam ne buy dugg ci lislaam dañ koy forcer. Ah, kooku Yàllaa ko gindi moo tax. Am keneen kuy jaamu leneen, fekk Yàllaa ko riiral. Léegi ñoom ñaar ñëpp nag dañuy sujootal Yàlla, kii day sujootal Yàlla, kii day sujootal Yàlla ci lu dul Yàlla. Bii ñu nangu ko, bii ñu ñàkk ko nangu, waaye ñoom ñaar ñëpp Yàlla la ñuy jaamu. Loolu nag Alquran a ko wax: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi. Képp ku nekk ci asamaan ak suuf, Yàlla moo tax muy sujoot. Walillah yasjudu man fi samawati wa man fi ardi, Yàlla tax muy sujoot. Même kiy jaamu xërëm gi, Yàllaa ko tàggal loolu mu koy jaamu, Yàllaa tax mu koy jaamu. Pour moom Yàlla lay jaamu. Wala déet? Mu des nag Yàllaa tax ngay def nangam, waaye ki ngay defal nangam kooku du Yàlla, kooku njuum-njuum bi nga ci am Yàllaa ko def ci yow. Dégg nga? Loolu mooy jaamu loola la far fosu te jaamu woo ko moom, te du ko nangu. Loolu mooy yasjudu man fi samawati man fil ardi tawan wa karhan. Léegi jullit ñi ñoom dañuy jaamu Yàlla tawaan, laa ikraa fi diin. Ñoom dañ ko, Yàlla da koy nangu. Yàlla moo leen bëggloo Yàlla ba pare jubluwoo leen, jubluloo leen boppam. Ñee Yàlla moo leen bëggloo Yàlla ba pare jubluwu leen boppam, mu jublu woon leneen lu dul moom, waaye la ñuy def ca kooka Yàllaa tax ñu koy def, bëgg Yàllaa tax ñu koy def. Xaw ma dégg ngeen wax bi mu déet. Kon su ko defee da ngay gis ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na léegi ñu Jaawale ñu jël leneen lu dul Yàlla di ko jaamu, te fekk Yàlla moo def tëjali, moo leen xiir ca loola. Dégg nga, moo leen feeñalal loolu, feeñu ca loola. Dégg nga, ngir mat ak yàllaam ga, ndax Yàlla mu ngi fépp, moo leen feeñu ca loola, ñu bëgg loolu, gërëm jaamu loolu. Dégg nga wax bi de, te fekk yëguñ ne la ñuy jaamu noonu du Yàlla. Loolu mooy karhan, jaamu far force, même boo jaamu di Yàlla nga jaamu far force. Su fekkutoo ne Yàlla feeñuwu leen ci yére yooyu, xëcc leen ca ci feeñu boobu, dégg nga, ku noon duñ gestu bay jaamu xërëm ya, ku noon duñ ko jege bay wëlbati ko sax di ko jaamu. Kon ñoom dañoo bëgg te Yàlla tax, ñu bëgg lañ te Yàlla, ñuñ bëgg lañ lillaa, waaye abiduna dañuy jaamu Yàlla waaye fekk duñ ko yëg. Dégg nga, léegi nag lii Cheikh Tidiane wax ko, mu ne ibaada bii nag, jaamu Yàlla bii nag, moom la ñuy misa, moom la ñuy jàngale sujjóot for force, jaamu for force ci aaya ja. Qaala taala: walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ardi tawan wa karan. Kon wax bi yëpp mooy ab aayab Alquran la Cheikh Tidiane di firi. Moom tey docteur Ahmad bu newoon di firi aaya ji, dana la wax ne jaamu Yàlla far force, loolu diine ji santaane wuñ ko. Ah, wala déet? Diine ji moom laa ikraa fi diin lañ wax, amul kenn ku ñuy forcer di ko dóor ne ko da nga gëm. Yaa ngi dégg? Kon su ko defee, loolu benn point la bu jara bàyyi xel, laa ikraha fi diin. Waaye nit mën naa jël benn xadis ne yonent bi nee na digal nañu ma xeexal nit ñi bañ seede, bañ wax ashhadu an laa ilaaha illallaah. Mais xeex boobu boo ko firee xeexu xeex bi, da nga naan kon diine ji dañuy forcer nit ñi pour ñu gëm. Dégg nga? Bu baax, da nga naan dañuy forcer nit ñi pour gëm. Mais est-ce que xeex boobu xeex ci xam-xam la wala xeex bi sayf? Est-ce que yonent mos naa forcer ab julit ne ko da ngay dugg ci lislaam par force? Da nga dem ci beneen aaya, xeex leen ak ñoom ba nga xamee dañ leen ba ngeen mën a jaamu Yàlla. Kon xeex bi li ko andi woon mooy doo fi gëmee Yàlla, doo fi jaamoo Yàlla. Kon force wu ma la nga gëm, waaye danga ma bàyyi na ak sama gëm-gëm, danga ma bàyyi ma mën a jaamu Yàlla. Kon su ko defee, loolu aaya la boo xam ne bu ñenn ñi war a xoolaat la. Diine ji duñ ci forcer kenn. Léegi nag kon, aywa, léegi kon su ko defee, kii jaamu xërëm moom mooy jaamu Yàlla karhan ci farfos. Kon ab wahabiye bi may déglu, kon da ciy gën a xamee ne kon la ko docteur indil ci taqdisu asxaas, nga xam ne ma nga déparé ca bi Cheikh Tidiane indi aaya ji ba pare, la ne kon léegi nag fa kullu abidin aw sajidin li xayrillah. Gis nga de, képp kuy jaamu wala ngay sujootal ku dut Yàlla ci zahir, ci zahir mooy jaamu xërëm. Fa ma sajada wala abada ila lillahi, sujootalul xërëm bi wala jaamul xërëm bi lu dul Yàllaa tax, parce que Yàlla la ko foog. Loolu mooy baatinu waa ji, te Yàlla moo ko tàggat ci loolu. Xanaa xamoo ne ñi jaamuwut Yàlla, gëmuñu Yàlla, Yàllaa leen xañ gëm wala de? Kuy joxe ngëm? Yàllaa leen réeral. Kuy joxe ak réer? Loolu jàng nañ ko ci hadis. Dégg nga? Man yahdi la fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah, yahdi bi man yasha. Dégg nga? Yàlla dafay gindi ku ko neex ci ba pare réeral ku ko neex. Kon nag su ko defee, kim réeral nag muy jaamu leneen lu dul Yàlla, kooku mooy sujootal Yàlla karhan. Kooku moom dana jaamu farfasu, waaye nag la muy jaamu duñ ko ko nangul. Kon kooku dafay jaamu ci zahir, xërëm lay jaamu, waaye ci baatin, ci biir, da tax muy jaamu xërëm ba Yàlla la, Yàlla tax, waaye doy juum ca jaamu ga. Mooy ka muy jaamu du Yàlla, waaye Yàlla tax muy jaamu. Moo tax nga indi aaya bi, wali yasjudu lillah, walillahi yasjudu. Yaa ngi dégg? Yàlla tax muy sujjoot, waaye nag la muy sujjoot du Yàlla, loolu tax du fayeeku. Mu ne kon wa tilkal maabudaat, Cheikh Tidiane gën laa ràññe ne li ngay jaamu du Yàlla ci zahir, waaye Yàlla tax nga koy def. Ba tey mu ne nag Yàlla ci boppam moo la feeñu ci loolu ngay jaamu, bi maanaam moo la tàggat pour nga jaamu loolu, moo la not pour nga jaamu loolu te du la fay. Wala déet, loolu amul? Ah, soo weddee loolu kon da nga naan kon Yàlla réeralu kenn. Da ngay weddi aaya, da ngay weddi xadis.
Cheikh Tidiane nee na wa tilkal maabudaat, xërëm yooyu ñuy jaamu, pourtant ñoom ñëpp ñu ngi sujootal Yàlla ñoom. Maanaam yow la ngay jaamu mu ngay jaamu Yàlla. Kon soo ko xamoon da nga xam ne du loolu mooy Yàlla. Kulluha tasjudu lillah wa taabuduhu, mu ngi sujootal Yàlla, mu ngi jaamu Yàlla, mu ngi koy sàbbal. Wa in min shay'in ila yusabbihu bihamdi biduni tajalihi, dégg nga, fiha wa ba, dégg nga, wa tusabbihu xaifatan min satwati jalali subhanahu wa taala. Mu ngi sujootal Yàlla, mu ngi jaamu Yàlla, mu ngi koy sàbbal ngir ragal songuk màggaay Yàlla. Walaw anna barazat lil ibadati l xalqi laha wa barazat laha biduni tajallihi fiha la tahattamat fi asraa min tarfati l ayni li xiirati subhanahu wa taala li nisbati l uluhiyati li xayrihi taala. Nee na Cheikh Tidiane nee na bant bi waa ji jël di ko jaamu, dafay jaamu Yàlla. Moom mi ngay jaamu sax yëgul ne yow yaa ngi koy jaamu. Bu fekkoon dafa ñëw pour nit ñi jaamu ko, mu ne dañ koy li gën a gaaw xifa xippi dafay màbb, dafay yàqu. Moo tax mbindee fi ku ñëw ne man maa Yàlla jaamu leen ma rek da ngay alku. Waaye su ma jaamoo kii te fekk waxoon ma ne maa naa ko jaamu, loolu moom la, du man. Moo tax boo demee ci Isa bi ko Yàlla di isaab, daf ne ko ndax yaa wax ne yow ak sa yaay, yaa wax sa xeet sa aw nit ne yaa ak sa yaay yéenay Yàlla? Mu ne leen man waxuma ko. Boo leen jéggalee yaa xam. Waxut boo ma jéggale de, parce que moom waxu ko. Dégg nga, moo tax la ñuy jaamu, Cheikh Tidiane nee na bu ñëwoon pour nit ñi jaamu ko dafay yàqu. Lan moo koy yàq? Mooy fii rek Yàlla gi moo koy alak. Laajal Firawna ba mu bëggee nekk Yàlla fu mujj. Qaala subhanahu wa taala li kalimihi Musa alayhi salatu wasalaam innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni. Loolu Yàlla waxoon Musa, innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni, man maa Yàlla, amul kenn ku ñuy jaamu ku mooy man. Kon mu ne ilaahu, baatu ilaahu ci langue arab mooy almahbudu, ku ñuy jaamu, firiwut am ku ñuy jaamu lay firi. Wa qawluhu laa ilaha illa ana yaani laa mahbuda xayri, jaamuñ ku dul man. Wa in abadal awthan man abada, même kii jaamu xërëm, kii jaamu xërëm kooku man maa ko tax a jóg, waaye maa ko tàggat ci xërëm ba mu koy jaamu te duma ko fay. Loolu mooy jaamu boo xam ne force la. Den te dooma jaamu, waaye da nga jaamu leneen ngir man, te jaamu googu doo ci am fay. Wa man yabtaxi xeyra islaami diinan falan yuqbala minhu. Kon fa maa abadu xayri, jaamuñ ku dul man, waaye duñ ci am fay, ndax leneen lañ jaamuñ ma, waaye leneen lañ jaamu lu dul man. Waaye ñàkk xam moo leen ko indi ak Yàlla réeral leen. Wala tawajjahu bil qudu'i wa tadalluli. Waxtaan bi mos naa ci waxtaan ak ku ñu wax Fadal Njaay. Dégg nga, bi ma demee premier jotaay bi ma def ci wahdatul wujud ci DTV wala RDV ak Cheikh Tidiane bi tey xafizahu la waraahu wa xafizahu aydan Fadal. Wa bi ma defee waxtaan bi tontu, jéem na ma tontu, après ñu débat ci, bokk na ci vidéo yam defoon, wax ji liir na ko, mais dama xam ne ci jawaay ci taqdis la koy liiree, waaye maa ngi koy yebal mu dem ci Jawaahirul Maani mu xool wax ja, dana xam ne kon docteur dafa tooñ Seexu Tijaan ci bunt bi, tooñaale it Tijaan yi. Léegi nag kon su ko defee, wala tawajjahu bil qudu'i wa tadalluli li xayri bal ana al ilahu al mabudu fihim. Hada maana qawluhu taala la ilaha illa ana fa'buduni fa'budni. Lii mooy maanaa wax ji Yàlla wax ne laa ilaha illa ana fa'budni. Maanaa bi mooy lan? Mooy duñ jaamu keneen ku mooy man. Dégg nga, ki jaamu keneen sax man maa tax mu koy jaamu, waaye kër xën la. Dégg nga, kon su ko defee ala hada al minwal iyaaka an tactaqida ma yactaqiduhu al juhala bi annahum yacbuduna xayri. Kon bul gëm li nga xam ne ñi réer ñooñ koy gëm, jàpp ne dañuy jaamu keneen ku dul man wala dañuy jublu keneen ku dul man. Kon waa ji dafa jublu Yàlla fekk Yàlla la jublu, waa ji dafa jublu Yàlla fekk lu dul Yàlla la jublu. Lii rek ay différence bi. Yàlla nag, ki jublu Yàlla te Yàlla jublu, Yàllaa ko gindi. Ki jublu Yàlla te jubluwul Yàlla, Yàllaa ko réeral. Yaa ngi dégg, bëgguma laa feeñu ma wan la keneen nga jàpp ne koo koy man, Def fa sa temps yëpp te du man, te du ma moom, du man. Lii rek la Moolaay Sidi Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu indi ci Jawaahirul Maani. Kon su ko defee loolu, kooku mu nga ca page bi ma la wax, mu ngi ci Jawaahirul Maani, dégg nga, boo demee foofu di nga koo fekk. Moo tax docteur départ yaqulu Tijaani fa kullu abidin. Kon ñaari point yooyu leeraloon nañ point yi mu indi ci Seexu Tijaan pour convaincre, dégg nga, borom xam-xam yi nekk ci àddina bi, rawatina ci golfe bi, naar yi, rawatina ustaas yi, arabisants yi, rawatina njiiti école yi, rawatina aima yi, imam yi, pour convaincre leen, rawatina borom xam-xam yi, rawatina jullit ñi, rawatina ñi jàngul, dégg nga, pour convaincre ne leen Cheikhu Tijaan dafa gëm wahdatul wujud. Déedéet, Cheikhu Tijaan dafa weddi wahdatul wujud. Cheikhu Tijaan li mu gëm ci wahdatul wujud mooy ittihaadu zaatil alam fi kawni mahluqan kulluhu lil xaaliqil waahid subhanahu wa taala wa atharan li asmaihi fala yaxruju fardun min al afraadi xaarijan an hadha al xukmi aw kama qaal. Loolu la Cheikh Tijaan wax. Mbindeef yëpp boo leen boolee dañoo nekk mbindeef boo xam ne Yàlla moo leen bind. Wahdatu wujud nag, pas-pas bi ci ñenn ñi am mooy mbindeef yi boo leen boolee moo Yàlla. Ñooñu ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne aguñu ci Yàlla, mooy ñi nga xam ne sufiyanke yi agut ci Yàlla. Ñooñu nag ñoom la ñu tuddee mustasuuf. Ñooñu Yàlla taxul leen a jóg, Yàlla taxul leen a jóg, wala ñi bëgg Yàlla ñu nax leen. Ñaari ñi rek la. Waaye sufiyanke yi mag yi ñoom duñ ko wax, dégg nga. Mutasawif yi tamit, ñi nga xam ne ñoom la ñuy nax yi, duñ ca mujj. Loolu nag boo ñëwee ci hadara Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci jamono boobu, am na benn muqaddam bu ma doon jéem a tontu ba ma dal ci kawam, dégg nga, ñu baal ma ci baat bi mu utilisé, ba ma jàmmaarloo moom ci buntu boobu pour wan ko ne ko bokkuloo ak fas-fas ak bàyyi, donte askanoo nga moom, te nit mënul bañ ñu askanoo ko. Aywa, kon su ko defee point boobu loolu lañ ci am. Léegi boo ñëwee ci, su fekkee ne temps bi dinañu ko may ñu continuer. Ah, mbokk yi de daan nañu wax ne vidéo yi dafay gudd. Ah, tamit jot na. Kon ala kulli min axwaal, kon li ñuy def rek mooy suñ jotaay bii di ñëw, kon dañuy ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ak wahdatul wujud. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla defal tawfiqul ilahiya bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqiya ila billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di, xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri, balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri. Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaay.